Salaamaaleykum mbokk yi, ma ñëwaat ci beneen vidéo di leen ko jox, muy vidéo bu doy waar nag, boo xam ne phénomène la léegi bu am ci àll bi. Léegi nag gannaaw vidéo bi ma indi sama xalaat, waaw, wala seen xalaat yéen.
Ñeenti winde nduuru naa bi fii ci penku Maabo ci département Mbirkilaan, lu ëpp 200 xar ñoo fa dee. Seeni baram jàpp nag da leen a posone.
Lii daal gis nga ko ni yow, lii moom gisal nga ko sa bopp. Ñun daal fii lañ nekkee. Benn jour ñu koy ñuy dem ci wuggi si saawa bi ñuy jaar di wuggi, am benn waay buy jël garab yu xam ne dañuy rey gàtt, mu jël ko dem def dagga ci yu bari, sol ci saako, teg ci welam, ñëw ba ci buntu saawa, buntu boobu fi ñuy génne, fi jur yi di jaar suy dem mbalk, mu tasaare ko foofu ci wetu garab yooyu bi mu mel ne gortal. Ndànk ndànk jur yëpp jaar ci lekka ci, jur yi yëpp dee. Gisal nga leen ko sa bopp, yëpp dee na. Lii la daal, lii la ñu ci am. Waaw, ñeente benn moo fi, ñeente gétt ñoo ko ci lekk, ñeente gétt. Li ci dee moom gis nga ko, ëpp na 200 jur. Li ci dee ëpp na ñaari yi ci lekk di feebar mu nekk malade, gis ngeen ko, ñu ngi nii tëdd.
Fu ne nag ci àll bi jur yaa ngi fa dee tasaaroo, yenn yi seen bakkan yi xeli deret ak a caar.
Nee nga gis nii dañuy toog rek sipp seen nga jëm yi di yuut di yuut bu ne di caar. Gis ngeen caar yi ni mu mel, caar ba yàgg bu ci kesa caar xamal ne boobu jeex na. Bu ci caarut moo gën a bon sax, bu caarut moo gën a bon ci, waaye di caar ba yàgg mu dee. Waaye bu ci caarut nag du am 2 minutes, bu caarut du am 2 minutes.
Jamono ji nag li fa des ci ay xari néew ñu ngi xor-xor yi, moo war nag ñoom borom jur yi déposé ab plainte ca brigade gendarmerie bi Mbirkilaan di xaar yoon.
Yëfu ma tey la kay, am na waaj bu ñu defoon fi menacé noonu, xam nu ko tubaab wax, am na waaj bu ñu takk woon fii daal, waaw, réer loon fi os bi ñëw na sama wende, ñëw na wende Umar.
Li ñuy wax ministère sàmm, na ngeen ko won, ngeen xamal ko li métti na lool.
Waaw, mujj nañ porter plainte, yoon dina def enquête, mu ngi def liggéeyam.
Ñoom borom jur yooyu nag féete ci commune bu Maabo, li ñu bëgg mooy yoon dox ci, ndax lu ëpp ci seeni jur gi de yëpp dee nañ ci àll bi te bokkoon nañ ci seeni yaakaar.
Léegi nag man dafa am lu si xaw a lënt sama xel, wala lu si xaw a ñaaw, lu xaw a ñaaw sama xel, mooy ma ne ñii nii, est-ce que ñoom pare wuñu woon pour tuur lu bon lii nga xam ne moom lañ wax ne moom la seen jur gi lekk, pour tuur ko si dëkk yi nga xam ne ñoom lañ nekk, fa lañ nekk? Parce que ñoom dañuy yor jur di sàmmaan foofu noonu. Lii ma lay wax nii, suñ dëkk Saalum fii, kër goo dugg ñaari bay te dee nañ fa, wala ñett, wala lu ko ëpp. Te dama yaakaar ne bu doon feebar la konoon jur ga fa nekk yëpp raaf, waaye par ñaaree dee wala ñett. Léegi nag dama yaakaar ne ab yéene la boo xam ne ñoom dañ ko jógee ren ba xel fépp fu ñu dem màngaan yi jur du fa des. Bu gaa yi paree ñoom ñu dem si ñoom ñu jaay leen jur, parce que loolu lañ faral di def ñoom. Léegi-léeg dañuy am jur sax, bu ñuy dem nga dégg ñu ne la ñu ngay jaay suñ jur yi. Te nit ñun ñi ñun amuñu possibilité, amuñu doole. Te yow nga war a dem ba ci seen gétt yi di seet sa xar ak sa bëy, mënuñu ko. Te càcc gi noonu la fa mel, du mën a ñooma, mais wax dëgg Yàlla danay bëri lool bu ñëwee foofu. Lii nag ab yéene la boo xam ne dafa këpp seen kaw. Léegi ñi nga xam ne ñoom seen yéene man na mooy comme lu mel ni suñ dëkk yi nga xam ne seen bëy yaa ngi dee, bëy yu bëri ñooy dee, bëy yu bëree baree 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 bëri. Te ni ko waa ji waxee nii la amee. Bëy, maanaam bëy wi bu fekkee feebar daf ko dugg, muy dem kama, muy dem gannaaw kër di caar, boobu sax mun naa am tene wala feebaram bi dina yàgg. Waaye bépp boo xam ne daf la ñëwee si kaw, maanaam si bopp boobu, du la yóbbu benn fan te borom deewul. Muy lu ñaaw nag, muy loo xam ne nii bu fekkee ñoom ñoo koy def, bu ñëwee ñu bàyyi ko, ndax nit ki mënoo ñëw ne da ngay dundal sa jur si àllam wala si suufam ba pare nga ne moom du yar jur, du yor jur. Soo ko mënee sàcc, sàcc ko, boo ko mënee rey, rey ko. Loolu du wax, te loolu amul benn yoon boo xam ne nii lu jaadu la, te mu ngi am. Ñenn ñi nag xëy na amuñ fuñ ko waxee, wala mënuñ koo wax, wala ñi muñ koo wax, waaye lu am la. Gars yi doole bi ñu leen jox joxuñ ko kenn. Càmm gi doole bi ñu leen jox joxuñ ko kenn. Ñoo la mën a fekk sa tool ngay liggéey, ñu ruur sa tool, soo waxee ñu cor la jaase, bu fekkee yow kenn la wala yoroo fa pour seet wala rato, te loolu jaaduwul. Ñoo la mën a fekk sa tool ngay bees, wala yaa xam liggéey bu mu la mën a fekk, bu fa jur gu duggee nga leen dàq, soo amul chance boo fa wéetee yokk nañ ñu cor la, te loolu jaaduwul. Te mu ngi am, mu ngi am léegi la gën a bëri, gën a ñaaw, gën a fës. Loolu nag lu mot a bàyyi xel la, parce que mën naa taalam réew, ndax ñoom bëri wuñ bërik War a mën a song foofu dëkk. Tey kuñ fa laal wala ñu gaañ la, bu neexee waa dëkk bañ laalal, ñu fekk leen sa àll bi, rey leen, rey seeni jur. Te boobaa it day métti rek, waaye du mujj fenn, parce que nit ki mënoo koo yaatal, mu ñëw mu ne la mukk doo fa yar jur, benn dañ ko rey wala ñu sàcc ko, loolu jaaduwul. Loolu laa noon naa ko indi. Salaamaaleykum.